Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokkum jullit, benn imaam a ngi nii ñu affecté ko ca réewu Tugal ya ngir mu nekk fa imaam ju yees di jiite ca jumaa ja ak di fa jàngale diinay lislaam. Dëkk biñ ko affecté ca réewu Tugal ya, fa jumaa ja nekk, maanaam jumaa jaa ngi ca centre ville ba. Fi imaam bi losi nag ak centre ville ba, pour nga dem fa bis bu jot da ngay jël même bis bi. Lu ci gën a bari nag, même chauffeur bi mooy dawal bis bi lu ci gën a bari. Benn bés imaam bi jël na bis bi di dem ca jumaa ja, dugg na, jël na place, daa di fay chauffeur bi paas bi. Chauffeur bi delloo ko paas mu ëpp 4 centime, loo xam ne bariwut, maanaam 20 centime kon, loo xam ne matul sax 1 euro. 1 euro fii ci sunu xaalisum réew mi ngi tolloog 130 dërëm. Imaam bi ñu delloo ko loo xam ne matul sax xëy na 40 dërëm, maanaam ñu delloo ko lu ëpp ci xaalisam liñ ko war a delloo mu ëpp loo xam ni daanaka 40 dërëm la, nañ ko jàpp foofu. Imaam bi compté xaalisam, gis ni kat liñ ko delloo ëpp na 40. Imaam bi daat ni: "Ah waaw, 40 dërëm lii de duma ko delloo chauffeur bi, lii daal xéewal la gu jóge ci Yàlla suñ borom, waaw, duma ko delloo, ndax société bi moom bis bi li mu gañe ci doomu aadama yi ci xaalis kenn xamul nu mu toll. Kon duma delloo 40 yi, dama koy jëfandikoo." Chauffeur baa ngi dawal di dem, imam baa ngi toog. Ñu dem ba àgg ci arrêt bi imam bi war a wàcc. Imam bi ne ko: "Chauffeur, may ma." Bi ko chauffeur maye mu taxaw, diggante bi imam di waaj ngir wàcc, soppi na xalaat, soppi na xalaat. Mu xalaat ne 40 yi moom ma ko, naa ko delloowaat borom ndax xëjul ci sama biir bàmmeel. Imam daal di jël 40 yi ne ko: "Chauffeur, am." Ni ko: "Lii kat daa ëpp ci wecce di ma doon delloo." Chauffeur bi daal di koy jël ba noppi reetaan, moom chauffeur daal di muuñ, daal ni ko: "Waaw, ndax du yow yaay imam bu bees bi ñu affecté fii?" Mu ne ko: "Oxo kay, man la de." Chauffeur bi ni ko: "Man de fan yi yëpp sama xel daa nekk ci lislaam, maanaam damaa bëgg a dugg ci lislaam." Fekk chauffeur bi dugg jullit. "Léegi nag ma xalaatoon jéem a ñëw ci seen jumaa ja ngir gëstu fa lislaam, su ma noppee ngeen dugal ma ci lislaam. Ma ne woon nag comme dugg nga ci sama oto, naa def ak seetlu delloo lu ëpp ba xam nooy jëfandikoo ak man. Waaye nag comme delloo nga ma 40 yii, xam naa xel ni seen diina ji diina ju wóor la, diina ju jub kocc la, diina ju baax la, diina ju mat a jàpp la, ndax mënoon ngaa dem ak 40 yi. Kon danaa fa ñëw incha Allah, ngeen wax ma nan laay def ba dugg ci lislaam." Allahu akbar, la ilaha illallah. Mbokk mi, kese bi li mu gàtt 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 gàtt, li mu yenu ci maanaa ci njariñ kenn xamul nu mu toll. Xam nga lu tax ma wax la ko? La imam ba wax moo tax ma wax la ko. Imam bi, bi oto bi déparé, dafa jàpp ci benn poto. Imam bi daal di wax ni: "La ilaha illallah, tuutee tee ma jaay l'islam ci 40 dërëm, tuutee tee ma sànq l'islam ci 40 dërëm, tuutee tee ma xañ doomu aadama dugg ci l'islam ci 40 dërëm." Donc kon mbokkum jullit, foo mën a nekk, maag yow ñoo fay ambassadeuru l'islam. Ci sunuy jëf nit mën na cee bëggee l'islam ba faw, waaye ci sunuy jëf nit mën na cee jëppee l'islam ba faw. Nañ ko bàyyi xel, mbokkum jullit. Wallahi lazim, ñu baree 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 bare ci saxaaba yi, ñu baree baree bare ci saxaaba yi laa la wax de, la tax ñu dugg ci lislaam avant ñuy dooni jullit, jëflante bu rafet bu yonent bi doon jëflante ak ñoom ak jikko ju rafet dem leen doon wan moo tax ñu dugg ci lislaam tey, saxaaba yu bari. Kon yow mbokkum jullit, foo mën a ne, rawatina yéen ñi nekk bitim réew, ca seeni jëf ñu baree baree bare mën nañ cee xem lislaam dugg ci biir, waaye ci seeni jëf ñu bari mën nañ cee jëppee lislaam. Ma jox la beneen xissa boo xam ni sama mbokkum jullit bu ñuy wax Aliyu Ñing moomu ko nettali, nekk ca Espagne.
Ngeen baal ma ci sëqat bi. Aliou Gningue ma nga ca Espagne, daat may wax benn xissa boo xam ne moom moo ko dundal boppam, ñu déglu ko bu baax. Aliou Gningue nee na koñ bi mu dëkk ca Espagne daa am benn maire bu dëkk ca wet ga. Nee na maire bi am na 80 at. Nee na maire bi léegoo-léeg day daanu crise asthmatique. Benn bis mu fekk mu daanu crise asthmatique, amul kenn ku ko jàppale. Aliou nee na mu jàppale maire bi, toppatoo ko, dimbale ko ba mu nekkaat ci jàmm. Beneen bis mu jaaraat fa, gisaat même chose. Nee na mu jàppale waat ko. Mu laaj maire bi, maire bi am nay doom ñaar. Aliou ñu ngi nee na buñ toggee sax dañu tibb léeg-léeg yóbbul maire bi may ko. Maire bi day yéemu ci loolu, ni ko dama laa bëgg a fay. Aliou ni ko déedéet, bul ma fay. Lii may def dama ko def ngir Yàlla dong, ndax suñu diine l'islam moo ñu ko sant, mooy ñu jàppale mag, di dimbale mag, te mag buur la, di ko jàppale. Maire bi nee na mësta gis lu mel noonu ci àdduna. Benn bis maire bi daanu asthmatique, maanaam crise asthmatique, woo doom ji. Doom ji ne ko damaa nekk ci feet, mënumaa ñëw. Mu woo jeneen doom ji, jeneen doom ji ne ko damaa nekk sama xale yi laa yóbbu vacances xaw ba fan, mënumaa ñëw. Maire bi woo Aliou Gningue, Aliou Gningue ñëw fekk fa ambulance, mu jàppale maire bi, dimbale ko, taxawu ko ba mu normal. Benn bis maire bi ni ko seen diine jii nga xam ne moo leen sant lii nga bay defal, dama caa bëgg a dugg. Allahu akbar. Aliou Gningue nee na mu waxtaan ak maire bi ba waxtaan ak moom ba sako baa ci lislaam yi, mu dugg ci lislaam. Nee na fi mu ne nii léegoo rek dafay jaar di jàngal maire bi tawxiid ak yu ni mel, te maire bi am na 80 at. Kon ci yërmande Yàlla ak jikkoom ju rafet ak ndimbalam nar naa tax maire bi nar naa faatu ci lislaam tey, alhamdulillahi rabbil alamin. Kon mbokkum jullit, maag yow yëpp a yem, fuñ mën a ne ñooy ambassadeuru l'islam. Benn dërëm dong buñ tëriyaa doomu aadama mën na koo yàqal lu bare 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 bare. Même mën ngaa nekk ci environnement boo xam ne sax ay jullit ni yow ñoo fa nekk, waaye nag ñuy mooy Yàlla. Waaye yow ci sa jëflante ju baax ak sa jikko ju rafet ak sa lislaam ji ngay wane, mën naa tax nit bañ mooy Yàlla ba faw di la roy ci la nga nekk. Omar ibn al-Khattab, Yàlla na ko Yàlla gërëm, nee na woon waar leen doomu aadama yi ci seen jëf te bañ a waar doomu aadama yi ci seeni kàddu. Maanaam sa jëf dong yow mën nga cee waar doomu aadama mu baax ba faw. Kon bokkum lii mooy xissa bi, nañu ko bokk bàyyi xel. Kenn ku ci nekk ci ñun na ci jël lam ci mën a jàngat ci lislaam, mu jëfandikoo ko incha Allah. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm fi dunya fil axira, defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.